Ñu jëflante maa moom. Su boobaa su dama ne bu ma jëflante bu gisee mbër boo xamante ni dafa tuuti da koy jox respect.
Ne ruux
Kii bu ñu jëflantee pare ci lay xam man maay kan man Boy Niang.
Mais ñaa dégg nga li mu wax, dégg nga li mu wax.
Dama ne
Xam nga bi nga ko woowee ci bëre, bi nga ko woowee ci xeex, daf la ne non, du ma xeex, damay bëre. Moom loolu la la wax. Waaw.
Non, dama ne kii du fu ma ko jàpp day tëdd.
Waaw.
Kon nu may xeex ak moom?
Yow foo ko jàpp ci moom day tëdd.
Day tëdd. Kon du xeex. Foofu laa waxee.
dama ne kii musul xeex.
Mooy yow, man musuma xeex. Wuy ma, man waa léegi wax ma
Boo waxee
Mësul daf ko mënul wala lan la?
expliqué la. Booy ñaa, man mënumaa xeex. Waaw, ok, mënumaa xeex. Du ma xeex, mais yow maa la mën.
dama ne loolu mënoo ko.
Waaw, ban àgg si, ban àgg si.
Eh, xam nga lam mënoo ma yow, mënoo ma, yow mënoo ma.
Mënumaa xeex. Waaw, mënumaa xeex. Waaw, déglu, mënumaa xeex. Nee nga mënumaa xeex.
Man li ma def ci làmb defoo ko, mënoo ma.
Dama lay duma, dama lay duma daan.
Da nga may duma. Waaw, bëgg naa, bëgg naa ñëw ñu xeex, bëgg naa.
Wallaay la, incha Allah. Bu loo bëgg rek ñu dem.
Amul benn problème, bëgg naa incha Allah.
Ok, te benn loxo ma.
Waaw, mais amul benn, non, déggoo li ma la, yow doo xeex.
Man du ma xeex.
Waaw.
Waaw, xëy na da ngaa seetaan samay premier combat.
Non, non, yow ku xaaj nga yor ñëw.
Waaw, da nga seetaan. Waaw, baax na. Métul nag boo xàccee ma yow.
Ñëwal, mi ngi nii.
Ma lay yor ba si kaw Teel micro bi, teel micro bi.
Ñëwal, mi ngi nii. Eh, xool ma, eh.
Tànk Yàlla tam.
Eh, xool ma, mi ngi nii, ñëwal.
Waaw, ba ma jot ka.
Yow xanaa nga def, ñëwal, mi ngi nii.
Ba ma jot ka. Lii.
Eh, bak sa sàmm, ñëwal, mi ngi nii. Eh, xool ma, xanaa nga dof yow.
Micro bi yëkkati ko.
Ah, baax na.
Wax naa la, c'est le meilleur combat de l'année.
Di nga barki Yàlla, sa tànk bi ma koy jàpp.
Sama tànk. Ñëwal, mi ngi nii.
Waaw.
Bak sa sàmm, ñëwal, mi ngi nii.
Waaw, baax na.
Mbokk téléspectateurs yi, daa am lu feeñ.
Sëñ Saliou nee na bu ma nee gis tànk bi nga xam ne góor bësee ngay bañ.
Voilà, daa am lu feeñ.
Waaw, du ma góor. Bu la neexee nga ne du ma góor.
Li feeñ mooy
Bu la neexee nga ne du ma góor, amul problème.
Li feeñ mooy Reug Reug dafay insister que ni Boy Niang amul doole, moo ko man. Reug Reug nee
Kii bu ñu siflé woon léegi nii, léegi nii, nii nii, léegi bu ñu génnoon ci biti léegi ma daan ko sans jël.
Waxoo dëgg.
Barki Sëriñ Saliou Mbacke. Sëriñ Saliou Mbacke.
Waaw, Cheikh Sarr, waxoo dëgg. Eh,
Sëriñ Saliou Mbacke.
Nañ xaar le 29.
waxoo dëgg.
Ma daan ko 10 jël.
Eh,
déedéet, yéen kay comme dañ leen a fay le 29 rek.
Le 29 soreetul. Le 29 juin.
Wala ñu dem géej.
ata
Aca bismillah.
Le 29
yaa xam
Ah déedéet, fii kenn demul Non, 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 fii kenn demul.
le 29 juin. Non, non, le 29 juin. Non, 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 le 29 juin.
ba wax ngay taxaw yow.
Le 29 juin. Le 29 juin soreetul, soreetul.
Toogal mbër.
Maa la mën, maa la doole.
Toogal, toogal, toogal,
Boy Niang, le 29 juin soreetul.
Eh, maa la mën, maa la doole.
toogal, Dimbali ma rek mbër.
Le 29 juin soreetul.
Maa ngi nii, xool ma. Eh,
Champion.
Micro bi Boy Niang.
maa ngi nii, xool ma.
Jàpp, jàpp, jàpp.
Maa ngi nii, xool ma.
Jàpp leen. Sëñ Bamba, bis bu demee géej.
Maa ngi nii, xool ma.
Léegi laataa ñuy dem publicité, Ma bu ma dóor de, dóoroon nga ma ci biir.
Non, nañ dem géej.
Yee yee yee.
Dëgg. Eh, maa ngi nii. Bële.
Boy Niang.
Eh, maa ngi nii, maa la mën, maa la doole.
Gars yi toog leen, gars yi toog leen. Waaw, Reug Reug toogal, Reug Reug toogal. Waaw, non pas, waaw, toogal. Léegi li ma bëggoon mooy may ma.
Lamine nañ toog, Lamine.
Waaw, nous sommes en direct, dañuy dem publicité, may ma, dañuy dem publicité. Mbokk yi, gis ngeen ni plateau bi tàng na. Laxaat rejoindre naa la, c'est le meilleur combat de l'année, wala boog l'un des meilleurs combats de l'année.
C'est le meilleur mooy làmb ji de.
Bouba Samb, c'est le meilleur combat de l'année. Reug Reug ñeme na ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Niang, Boy Niang ñeme na ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug.
Maa ko wax.
On s'attendait à ça, mais ce sont des professionnels et des professionnels aguerris. Te lépp loo xam ni wax nañu ko ci wax dong lay yem. Suñu ay nattangoo ñi ngi fi, muy Lamine bu Lutte TV ak nga xamante ni moom mooy Mour Anta sans frontière bu Gaston Production. Waaye laataa loolu lépp nag, dañuy ñaan ñi toog ci kër yi di seetaan, xoolal ñu dal rek te xam ne ay professionnels lañ ko séqal. Ñuy ñaan tam état bi ñu jàppale waa 1451, muy njaboot gi nga xamante ni mooy njabootu lépp.